Salaamaaleykum sama gars yi, mbaa yow ngeen ci jàmm barikalla. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ne ministre bi ñu dénk wàllu social ak femme ak soxna yeeg yooyu na dem ci région yi déglu doléance su jigéen ñi ba noppi indil ko mu xool lu mu ciy saafara. Waaw, moom président de la République créé na médaille boo xam ne médaille gaynde lañ ko tuddee ngir rendre hommage doomi Sénégal yi nga xam ne danoo ràññeeku daal te njariñ réew mi lool médaille booba. Waaw, kon moom président de la République nee na kon lépp lu jëm ci wàllu pétrole, gaz, ressources naturelles yi daal na am transparence bu waa réew mi yëpp xam fi mu jóge, fi mu jaar ak fi mu toll. Loolu la sàkku. Ilimaani jëwriñ di Ousmane Sonko di ñu xibaar ne képp ku ñu joxoon suuf te teguñ ko ci yoon ci diggante Ndakaaru, Ndar ak Thiès, état bi foqatiwaat na ko. Doxal kay. Waaw, coow laa nga ne kur kon fa nga xam ne moo di Assemblée nationale, ndax projet de loi d'amnistie booba am abrogé ko te Moustapha Amadou Ba bu Pastef proposé ko. Thierno Youm nee na loolu moom mooy la loi du vainqueur, maanaam ki gagné moom mooy seet ki ko neex mu duma ko, ki ko naqari mu teg koy daan. Birame Seck bu Forum Civil daal ne lii ca Bignona la waxee, daal ne lii moom affaire politique képp a ko lal. Guy Marius Sagna daal ne loi bi mën nañ cee joyantiwaat ay mbir, ndax nit warta def crime ak foo mënti bokk dan laa war a àtte daan la. Yaayu Fatima la tudd, Pastef la bokk, cybercriminalité ñoo ko convoqué, tey la war a wuy ji. Ardo Gningue mi nu convoqué woon moom nee nañ le 19 mars kon finalement lañ koy mujj àtte. Ca Sococim la ñu fekk 2 tonnes ak lu ëpp ci ay cocaïne bu weex bi ci biir usine ba, lu war a tolloog 208 milliards ci xaalis la buñ ko compté. Wallaay ndeysaan, Augustin Senghor dafa bokkoon ci ñi bëggoon a bokk FIFA, mujjuñ ko woteel, mu faf démissionné CAF. Wallaay ndeysaan, mënees na ko waxee noonu. Ñu ne kon Tahirou Sarr joxe war na 419 milliards ngir ndàmbee ko justice ci liñ ko doon toppee. Journal L'Observateur bind xibaar booba. Waaw, yal nañu Yàlla may kendal ak jàmm. Jaa ngeen jëf.